Non, yo, je suis désolé quoi. Góor nan la mën a juutoo benn moroomu góoram di ko non te jigéen warul jaay boppam pour alal. Lesbienne amu fi wàll, non, loolu doon ko sib, dafa araam nega. Yeah, dama yeewu fajar sël mu jàpp julli di ñaan pour Yàlla musal ma ci lu aram, rawatina ngóor jigéen sënge mbëtt yi.
Ñoom Big Boy, xam nga, ay ñoom MC Babs, boy yu am talent, macha Allah.
Ah, kon sa site foofu am na ay boy yu commencé. Ah waaw, baax na, am na solo, ñu ngi leen di xaar toute façon ak seen grand bi nga xam ne moo di Mister LAD. Waaw, depuis boobu ba léegi yaa ngi si game bi te ba léegi sa promotion des na egg foo xam ne foofu lañ ko doon xaar. Nu mu demee noonu, lan moo neex yoon bi yéex nii quoi?
Waaw, donc sama promo maanaam donc xaw na yéex tuuti, mais gëm naa ne yéexul quoi.
Gëm nga ne yéexul quoi.
Gëm naa ne yéexul ndax boo nekkee ci game di liggéey rap, nga nekk artiste, seen waa dëkk donc support la. Donc waxuma sax sunu waa dëkk quoi, mais Bawol gépp support la. Après yow am na nooy doxee ba nga mën a bañ a def benn faux pas, am na nooy doxee quoi. Loolu nag yow yaa koy liggéey. Donc am na ñoo xam ne dañuy dugg ci game rien que pour xaalis. Non, non, du demee noonu. Du bu doon damay dugg ci game pour xaalis boobu ba tey bàyyi naa quoi.
Bu doon da nga see dugg pour xaalis ba léegi bàyyi na.
Mais dama koy liggéeyal, moo nag moo tax nag mu yéex moo ma gënal pour ëllëg mu nekk loo xam ne day positif.
Loo xamante ne day positif quoi. Kon gis ngeen ni mu ko waxee, lu positif moo ko si dugal quoi. Dafa ñëw pour def carrière te jarul yaa xamte.
Non, yarul yàkkamti, du ma si yàkkamti dara. Donc never be hurry bro. Donc I'm not hurry bro. Maanaam yàkkamti wu ma quoi. Non, du ma yàkkamti. For catch my life in the game. Waaw, xam naa ne nag loolu dina la jaaxal, mais nag yàkkamti wu ma. Donc des fois nit dina toog ne ah Akon wala Akon de nin ko xamee léegi maanaam donc dafa tegi tànkam quoi. Non, non, tegi ma sama tànk. Tey laa ko gën a gëm te incha Allah dinaa si dem fu sori. Yàlla nag mooy maye quoi, mais ñu ngi ñaan sunu borom ñu donc ñu yóbbu na ci donc go à top.
Waaw, noonu la demee. Yàlla mooy maye te gis nañ ne carrière bi mu ngi fii, gis nañ ne job bi mu ngi nice, ndax lim ñu may si freestyle doy nañu quoi. Ñu ngi koy xaar si kaw a kaw. Mais ñu gis ne yow bi nga débuté sa carrière ba léegi, loo defeegun si carrière bi?
Waa carrière bi, à part defaguma album, mais ñu ngi ci réglage yi, ñu ngi bin di denc di préparer yenn projet yoo xam ne donc ça va lier avec le game incha Allah. Donc maa ngi ci ay single, waaw, maa ngi dëgg samay concert, mais nag donc bu ma tegee samay concert bëgg naa di ko décentraliser quoi incha Allah. Donc du ma ko def sama saay rek. Ñu ngi doon lijjanti, yow sax xam naa am na loo si xam pour affaire town bi, ma gën koo jëmal fii quoi.
Loolu amul problème, après dinañ si ñëw loolu yëpp.
Loolu la incha Allah, loolu day nekk sax.
Comme que yaa ngi def ay sound.
Mais rien que damay génne après dem jox leen ko ñoom ñu déglu. Bu ko defee nag te li ma si amoon man, li ma si bëggan man am naa ko fi mu ne. Li ma si
Li nga si bëggoon am nga ko si.
Am naa ko.
Kon instant yi mën nañoo xaar projet.
Non, album ngay xaar ak yeneen projet yoo xam ne donc day ñëw right now. Loolu lay xaar quoi. Te incha Allah gëm naa ne bu fekkee bu dee Bawol rek mooy rap, bu dee Bawol rek mooy rap, nanu jéem a bàyyi game bi quoi. Te bu fekkee town bi rek mooy rap, nanu jéem a bàyyi game bi.
Ñu jéem a bàyyi game bi.
Donc loolu wax la quoi, mais xam naa di sama préférence sound di nga ko dégg.
Maanaam bu nekkee Bawol rek mooy rap, bu nekkee da nga jël sa carrière mise ko si Bawol rek bëggoon nga bàyyi, bu nekkee da nga jël sa carrière mise ko si town rek, yow da nga choisir def international quoi.
International and now a word. Loolu nag dina la jaaxal, mais nag incha Allah dama bëgg na maa jege sax frontière dem.
Amul problème, ñun gëm nañ lépp ne mu ngi si yow.
Dem fu sori.
Gëm-gëm la rek quoi.
Waaw, incha Allah.
Mais yow say sound nu mu demee, da ngaa jékki yow yaa dem ak sa moyen bu bopp, wala da ngaa signé si benn label boo xam ne moo lay produire say sound, wala daa am staff bu nekk sa ginnaaw quoi?
Non, am naa staff, mais nag donc nekkuma ci benn label boo xam ne dama dem rek après signé fa. Non, non, never. Donc man sama moyen propre moyen laay jël après dem studio. Xam nga bu ma waree dem studio dem. Waaw, mais nag donc amuma benn label boo xam ne donc amal nañ ma accord pour man ma dem signé fa quoi. Mais nag ñu ngi ci waxtaan, xam man ak sama staff ñu ngi ci waxtaan.
Pour ñu xool benn label boo xam ne dina nekk boo xam ne dina mën a jëmal des fois sunu carrière ci niñ ko bëggee quoi, incha Allah.
Am na solo, ñu ngi lay ñaanal nga Yàlla nga trouvé li gën si yow, mooy loolu.
Incha Allah.
Maa woon di ko def sa studio, te dafa mel ni am na ñu xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, comme ni nga waxee, association wala fan si club boo xam ne moo nekk sa ginnaaw di la dooleel, wala yaa dem sa mooy bopp. LAD, loolu dina metti de, comme que nekk town fii, bëgg a liggéey, bëgg a gérer sa famille et cetera, ba pare bëgg a gérer waat ay projet sound ak yooyu noonu, dina compliqué de.
Waaw, dina compliqué. Donc d'une manière brève, donc ni ma ko mën a waxee rek mooy ku si nekk yaa xam yow na ngay niinal sa ceeb quoi, comme d'habitude. Waaw, man bu ma nekkee ci game bi, nekk ci sama job, gëm naa ne du ma yàqal dara.
Du la yàqal dara quoi.
Du ma yàqal dara moom, never.
Waaw, baax na. Yow ñu ngi gis ne LAD yaa ngi def ay concert fi nga xam ne moo di sa dëkk, di leen ko maye. Concert yi da nga ko doon maye wala day am dagg ticket?
Non, man nag mosuma maye concert.
Soo mayee concert?
Non, dafay am dagg ticket, waaw.
Dafay am dagg ticket, mais gars yi nee naan da daan fees a fees a fees ba daf daan jaaxal nit ñi, moo tax ma yaakaar ne mooy loolu quoi, dëgg nga ko doon maye.
Non, du ma maye, donte jar na sax ma may leen ko, mais nag am na loo xam ne des fois kenn du si dégg, kenn du si dugg, kenn du si dugg, xam nga mu lay gaañ fekk nag. Donc loolu yow yaa ko tey quoi. Waaw, ëppal nan ma lool sama dëkk, ëppal nan ma lool, mais nag am na foo xam ne nit dina fa toll, donc bu ko kenn jàppalewul, donc du def loo xam ne maanaam da lay essuyer quoi.
Mais ñu ngi gis sa zone si dëkk ñoo xamante ne nii ñu ngi jënd sa ay carte membre, di def seen association, di natt, di la jàppale quoi.
Effectivement, donc di jaajëfal Oumy Faye bu baax, Oumy Xayri, maa ngi koy bégee, xam ñàkkul ne war nga ko xam, n'est-ce pas?
Umu Xayri kooku sama siste la.
Maa ngi koy bégee bu baax moom, des fois mooy loolu, jarul sax di wax. Donc à bon entendeur daal, salut quoi, maa ngi koy bégee bu baax.
Mais LAD, ñu gis na say concert, dëgg la, dëkk ba foofu noonu ñi fa daan dund hip hop bëriwul, mais yow da nga ñëw rek indi lu spécial. Boo defee concert, paa yi, mag yi, góor, jigéen, kenn du des, maire yi, ñëpp dañuy ñëw jël seen place, teel a ñëw toog. Nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga rek, maanaam jàmm ji ma séq ak ñoom la, te en même temps li naan l'enfant chéri de Combelane. Waaw, I'm a child of Combelane. Ok, maanaam ñoom dañ may safoo, man dama leen di safoo quoi. Te nekk na dëkk boo xam ne wax dëgg si Yàlla, donc dama leen di remercier ci sama carrière, donc surtout la jeunesse. Ndax fu ma wootee daal ñoom dañuy uyu si quoi, man mënuma leen a fay. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne nag des fois man maa ngi ñëw. Waaw, du ma yàkkamti dara nag, mais maa ngi ñëw quoi, te saa bu ma ñëwee rek di ngeen kontaan bu soobee Yàlla.
Waaw, comme ni mu ko waxee, moo ngi ñëw, jarul xaar. De toute façon yéex te baax moo gën gaaw te bon quoi, te xam naa ne LAD si logique boobu lay doxee quoi. Mais ñu gis ne que yow say concert daawul nekk loo xam ne hip hop kese la, yow da nga ñëw pour andi lu spécial, di dekkil culture bi, ndax foofu dafay gis majorette, di gis ay miss yu défilé yoo xam ne daaw ñu ko gis foofu quoi, nga ni ko nag mu doon lu individuel loo xam ne yow kese yaa ko fa njëkk a def. Nu mu demee noonu?
Waaw, man sama concert moom, boo fa ñëwee sax da nga naan kii est-ce que du donc benn artiste mbalax moo fay ñëw. Non, dama leen di nan ko ñoom ba pare, mais du man damay ñëw rek di fa jéem a indi hip hop, ñëw dóor sa sound dem, kii ñëw dóor sound am dem. Non, il faut nga leen di bégal ñoom. Bu ñu lay jàppale ci côté, yow it da nga leen di jàppale ci côté. Loolu du ma si rus quoi, du ma si rus te du ma si mës a rëccu, never in my life, loolu du ma ko def.
Doo ko def. Ah, mais am na solo loolu moom, ñëpp ñu ngi koy saluer quoi.
Waaw, lu ma neex la moom, te incha Allah day continuer te dina gën a gën a gën a gën a nekk loo xam ne dina am succès, incha Allah.
Kon ñu ngi xaar après projet bi di ñëw, ñu gën a def loo xamante ne nii mooy ëpp niveau boobu noonu quoi, ndax dañoo gis ne que depuis boobu si loolu rek nga yem, def majorette, def défilé de mise, yaa ma gën a xam.
Waaw, dama yaakaar sax incha Allah donc lendemain bi ma defaat Tàndbeer mu bokk ci concert bi, mu doon ñaari partie.
Non, Tàndbeer moom bokkul ak mouvement rapport. Non, rapport moom dafa metti, yow nga bëgg naa ay Tàndbeer.
Mais mu Tàndbeeru rap am na sax, man maa koy créer quoi.
Non, LAD.
Tàndbeeru rap moom man maa koy créer, ni ma koy créer nag man maa ko xam.
Da nga bëgg a boole si game bi lu si bokk.
Rapport yu nooy yëpp laay indi boole leen foofu bu soo Yàlla. Rapport yu nooy laax de mooy ñiy nooyal.
Yow kon nooyoo.
Non, man du ma nooyal man.
Hard quoi.
Ama hard shit.
Waaw, LAD mi dafa wóor de, mais nu mu demee noonu après loolu noonu doon na métti de si moyens yi, wala da nga am autorité ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, wala maire daf la si doon jàppale?
Saa bu ma jógee ñoom dañuy jóg.
Te képp koo xam ne dama laa woo téléphone, mu xam yow ci donc autorité nga wala kenn koo xam ne sama nitu bopp la, man bu ma ko wooyee téléphone si teg mooy dinañ si jàpp. Mais nag man wooyu ma nit pour jéem ko demande. Man du ma man maay jàppale sama bopp. Man, help self is the best help, maanaam s'aider soi-même est la meilleure aide. Comme ça ñu lay jàppale, yow nga jàppale sa bopp moo gën ñu lay jàppale. Man du ma mës a talal loxo doomu aadama, never in my life. Mais nag ñi ma ko war a wax dama leen koy wax. Waaw, ñi ma ko war a wax dama leen koy wax. Parfois sama jikko sax day xaat ci loolu quoi, mais damay dem ba jéppi sama bopp ci loolu, mais du ma ko mën quoi. Waaw, góor dëgg ngay waxal nag, mais dina metti quoi.
Non, day metti. Waaw, comme ni nga ko waxee rafet na trop. Kon yow yaa doon dem ak say moyens boobu quoi.
Non, samay moyen bopp laay def.
Te maire jàppale wala si dara?
Non, maire jàppale wu ma ci dara. Te sax man bu ma amee concert, maire du ko yëg.
Maire du ko yëg.
Maire du ko yëg. Concert yi ma jot a def yëpp, maire yëgu si dara.
Mais LAD, yow li ngay def nii dafa spécial quoi, te da ngay jàppale culture bi foofu noonu quoi. Kon jot na maire gestu la, war laa mën a jàppale. Looy wax maire bi?
Waaw, jot na maire gestu ñu sax laay wax, ndax maire moom, monsieur le maire Djibi Thiaw, waaw, ñu ngi koy ñaanal nag, yal na yan bi oyof ci moom quoi, comme d'habitude, ndax li naan xalangu dajul suuf comme d'habitude. Waaw, dafa metti quoi nga jiite commune. Waaw, mais ñu ngi koy ñaan nag, incha Allah, waaw, mu taxawu donc culture Réfane, ndax ñun ñëpp, jeunes yëpp fi mu ne, loo wax lu dul exemple ci culture fi mu ne, wala loo xam ne donc bokk na ci affaire u art, ñoom duñ la jéem a tontu ci yooyu quoi. Man maa ngi koy ñaan mu defar nu benn salle boo xam ne ñun dina si mën di def suñuy activité donc dans la commune même, incha Allah. Loolu nañ lay ñaan rek.
Loolu gis nañ ko si Fesco yi pa mujj a passé. Gis nañ ne danoo ñëw ba fi Dakar, jël fi benn artiste bu mag mu ñëw, mais amuñu ay salle yoo xam ne fa lañ koy invité, te mujj danoo mujj a dem si école yi pour mujj a def ko fa.
Waaw, seetal lool. Te li ngay li non, man damay bañ sax ñu naan artiste bu nu invité ñëw foofu di jéem a pëndal, wala benn donc artiste comédien boo xam ne dañ koy jéem a invité muy dem Réfane di jéem a lii. Man lool, man j'ai honte de ça quoi, dama ko rus, barke Mohamed. Li tax mu rus ko mooy donc y a beaucoup de donc y a beaucoup beaucoup de talent ci au niveau de la commune de Réfane même. Waaw, loolu nag il faut ñu jëmal ko. Doo bàyyi sa dëkk, nga xam ne sa dëkk bu dee artiste mbalax man am na fa. Waaw, muy Réfane sax artiste mbalax man am na fa, rappeurs yi ñu nga fa, comédiens yi ñu nga fa. Kon lu tax ñuy jóge foofu di paas am transport dem fële ci town bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu ngi jóge fii ba town di jël, ñëw fii ba town di jël ay artistes, ñu ñëw di leen ko defal. Te ñu ngi xaar si maire mu jàppale ñu si loolu noonu, parce que instant jeunesse Réfane, jeunesse Combelane, jeunesse Ndiane, ñoom ñëpp soxla nañu salle boo xam ne nii mën nañ fay dugal seen culture quoi.
Incha Allah, waaw, loolu.
Moom message moom lan amoon boo xam ne ñu ngi koy lancer maire quoi.
Waaw, loolu laa bëgg quoi, na gestu jeunesse bi ci culture, incha Allah. Loolu rek lañ bëgg, loolu rek lañ bëgg. Maire, ñu ngi lay ñaan loolu nga def.
Mais yow porteur de voix nga, te boo jógee sa waa dëkk jóg. Tey jii boo amoon loo xam ne da nga koy wax maire pour que mu defaral la ko sa waa dëkk, jeunesse bi ak ñi nga xam ne ñoo koy xaar, lan lay doon?
Waaw, jeunesse bi lu bëri sax ñu ngi koy xaar. Donc ci éducation laay njëkkee. Donc sama dëkk Combelane fi mu ne ñoom ñu ngi jooytu donc ay professeur, mën naa ne sax prof, ay enseignants.
Enseignant.
Waaw, ndax six classes, trois enseignants moom c'est pas normal.
C'est pas normal moom, six classes.
Pas normal. Foofu laay njëkkee lii quoi, foofu laay njëkk blâmer. Waaw, mais nag maire ñu ngi koy ñaan it fi nga xam ne mooy Combelane mu taxawal fa benn case de santé boo xam ne képp koo xam ne Yàlla tere mu tawat, après au lieu ngay dem ba donc yeneen yeneen dëkk di dem di faju ji, nga faju ko sa dëkk quoi. Maire, ñu ngi lay ñaan loolu it.
Waaw, kon monsieur le maire, message baa ngi noonu, Mister LAD moo la ko envoyé. Ñu ñaan Yàlla boo ko dégloo nga jàpp si, nga taxawal liggéeyu jeunesse su Combelane, jeunesse su Réfane, ndax liñ bëgg quoi. Mais Mister LAD, yow léegi ñu dugg sa diggante yàgg artistes yi, rapport yi nekk foofu noonu, seen diggante nu mu demee noonu?
Sama diggante ñoom, non, jàmm rek. Booy yi foofu kay lay wax sax, booy yi foofu moom jàmm rek, jàmm rek.
Kon ñëpp say booy lan quoi.
Ñëpp samay booy lan, waaw, mais ku si jàdd yoon rek ma rëq sa ndig, ku si jàdd yoon ma rëq sa ndig. Ñoom xam nañ ko sax, mais nag duma dama leen di tooñ parfois ci lool, mais.
Waaw.
Si ku si jaadu yoon nga raq si ndig, ndax gisoon nañ fi sa benn clash boo xam ne doxoon na sa diggante ak président Mike.
Non, président man loolu man tuddee ma ko clash de. Xam nga gars yi bëri dañ naan affaire clash ak genre yooyu. Non, man bu doon dama ko tuddee clash mooy damay dem jël sama xalima cap pour bind, après dem sound prise ko. Non, non, man loolu jarul ma ko.
Mais yaa seral de, nu mu demee noonu? Da nga ñemewul clash bi wala nu mu demee?
Il faut ma seral, ndax man wax dëgg si Yàlla, man bu fekkee clash rek, man samay clash day métti te day métti bopp.
Say clash day saal daal maanaam.
Yaa foo toog da ngay feebar.
Déet waay.
Clash baaxut, baaxul.
Yaa dàq clash bi. Danoo pare de.
Ci lin kaana laay roy. Parfois dafa xaat.
Lin kaana dafa saaxi, kooku mooy loolu.
Non, dafa saaxi, mais nag donc boy bu am talent la, man moom je le kiffe beaucoup quoi. Waaw, mais nag sama clash booy foofu kenn jarulu ma may bind dem studio di enregistrer pour yow. Non, non, loolu damaa am jot sax wala damaa yàbb ki nga xam ne moom laay bàyyi gale te dama koo bëgg muy sama soxna.
Ay waay, ki moo neex. Léegi yow daal da nga jàpp ne gars yi bu lay clash jarul nga leen di tontu quoi, ndax gis na fi président clash na, en même temps tamit gis na ni Sirita Sanjaf Sirita gis nañ ko mu sànni la ay pic yoo xam ne ba léegi gisuñu saa réagir quoi, nu mu demee noonu?
Man yaa ngi may fàttali kan mooy Sirita sax.
Sirita bro boobu dama ko gëj a dégg, xaw ma si lu mu nekk. Lamzo Sirita dama ko gëj a dégg, xaw ma si lu mu nekk. Bro, bu nekkee yaa may dégg nga def ma signe après ñu yaatal, dégg nga.
Non, kooku moom dafa maa bak kalaasu mu ne damaa bak.
Dafa bak.
L'enfant série yaay booy kombe laan genre yooyu, kooku moom wax dëgg si Yàlla xam naa ne sound boobu moom bu ma ko amaatee ba nekk sama néeg, saa bu ma sangoo ba pare damay fecc.
Non, Mister LAD moo grave.
Non, non, moom classe ma de, daf maa bàkk quoi.
Dañ lay clash nga ne dañ lay woy, kon li ñuy woy dafa ndoxe nga bëgg a wax.
Dafa ndoxe, clash day am pic, day miti quoi, na miti. Clash.
Léegi lu ñuy xaar si yow si côté clash?
Ci côté clash, non, clash maanaam na jaar yoon. Li tax muy jaar yoon mooy lan? Ki ngay clash na la ko jaral te na def benn faay boo xam ne neexu la. Yaa may dégg? Am na ñoo xam ne dañuy clash nit ki rien que pour donc am buzz wala ngay lii. Non, non, loolu jaral ko, ndax bu fekkee da nga pour clash pour nga am buzz, nit am buzz, bu la neexee nga dagal ko saaga, loolu la de. Waaw, te xam naa ne clash moom donc c'est terre à terre quoi. Mais nag képp ku ma rom bàyyi fa benn pic boo xam ne donc xal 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 moo ko ngemm, dina métti ci yow trop.
Non, yow daal dafa mel ni affaire Elzo jàmm dong mi ngay dunde quoi, jàmm dong ngay woote quoi.
Non, jàmm dong laay woote, mais parfois it ma woote ay dong de. Waaw, day métti trop. Dama xaat bro, ama xaat te nag di ngeen ko xam ci kanam incha Allah.
Dinañ ko xam si kanam, kon loolu rafet na. Sa relation ak artistes yooyu nag mu ngi nice, yéen a ngi déggante affaire yooyu?
Waaw, mi ngi nice. Képp koo xam ne am naa sa contact, am ne ëmma sa contact it, tant pis ah. Waaw, that's for real bro.
Mais ñu ngi gis yéen artistes yi nga xam ne yéenay rapport yi nga xam ne yéen a nekk côté boobu, ngeen boole woon benn move, ngeen tudde ko woon hip hop Bawal. Yow loolu mën a wax si crew boobu nag, fu mu toll si activité? Yow membre nga sa woon quoi.
Hip hop Bawal, donc pour man hip hop Bawal sax, man du ma wax sax hip hop Bawal, dama koy rus a wax. Hip hop Bawal dama koy rus a wax. Maanaam Da ngay focaliser ci Bawal naan hip hop Bawal, donc c'est un peu égoïste, maanaam dafa siis.
Mais dara.
Hip hop Bawal dafa siis.
Non, du cadre
Moo siis.
Du cadre hip hop Bawal quoi. C'est-à-dire que bu nee hip hop Bawal, ñi nga xam ne ñoo jóge rapport ñoo nekk Bawal di incarner Bawal bi quoi, parce que boo gisee Kaolack gis na ay boy yoo xam ne ñoo leen di teewal, yaa Mojo, yaa Narapi, ba bëri na ay artistes yoo xam ne ñoo ngi jóge Kaolack, yeneen ñi ñu ngi jóge Thiès di incarner bu Thiès. Il est temps que nag waa hip hop Bawal tamit ñu move def boole benn mouvement, def benn bloc ñëw pour def carrière.
Waaw, ñi jógee Saloum ak Saare, waaw, maa ngi koy nuyu Mojo, sama joo la nag, moom sama xarit la quoi. Waaw, maa ngi koy bégge bu baax.
Moo tax demoo si concert am bi tey?
Non, concert boobu demuma. Lii sax moo tax te.
Émission bi moo tax.
Maa ngi ñaanal sama mag bi mu wér ak jàmm quoi. Donc Talla Diop, am na yu bëri des fois du ma ko mën sax, day ub sama bopp. Barke Mohamed, yàlla na ko Yàlla yëkkanti incha Allah ci barke Salaatul Fatih incha Allah. Mais nag bu ma nee hip hop Bawol, donc ku ñemee dëgg teewal hip hop, déedéet, man Galsen laay teewal, Galsen laay teewal, teewulu ma Bawol rek de, Galsen laay teewal bro.
Ah, dëgg la, Galsen ngay teewal, mais tamit nag bay si sa wewu tànk te quoi, te fi nga commencé moom fi nga war a commencé teew.
Waaw, bu nee donc bay si sa wewu tànk, day fekk nga am gopp.
Kon da ngaa gis ne gars yi amuñu gopp, gars yi nekk foofu amuñu, amaguñu gopp.
Gars yi amaguñu gopp sax. Amaguñu.
Kon yow léegi yow loolu noonu affaire comédien nga ko jàppe quoi, gars yi noonu nga boole woon foofu.
Affaire comédie laa ko jàppee, mais nag donc ñoom ñi fa nekk ñëpp ay guerrier lañ.
Ah, mais yow gisoon na ne yow nga bokkoon si groupe bi.
Bokkoon naa ci groupe bi.
Nga si génn.
Génn naa si, mën naa ne maa ngi si ba tey sax, mais bu ma nee maa ngi si ba tey, donc c'est une façon de parler, waxin la quoi, ndax mënuma bañ sama xeet, déedéet, never. Samay mbokk mënuma leen a bañ, moo tax ma ne bokk naa si, mais bokkutuma ci seen groupe ñoom.
Waaw, bokkutoo si seen groupe. Tout récemment sax ñu ngi dégg ni nga boobu nga xam ne moo di MC Baye nee na dañoo changé tur bi, léegi ñu tuddee ko Ëtt bi Crew quoi.
Ëtt bi Crew, waaw, Yàlla na dem ak jàmm, loolu la ñuy ñaan quoi.
Yow doon nga si dem ay participation di def sa xaalis, léegi xaalis boobu ak yi nga si doon def, léegi da nga ko bàyyi ak ñoom, garaawul, nga séeral sa carrière solo quoi.
Waaw, di préparer sax projet.
Préparer sa projet.
Waaw, mais malentendu la rek. Xam nga am na ñoo xam ne des fois buñ déggoowul rek, donc duñ mën a dem fu sori. Donc loolu rek moo tax, mais Ëtt bi Crew, waaw, buñ ko gëmee, crew bu baax la, mën na dem fu sori quoi. Mais nag ngëm-ngëm bi bu desul rek day noyé.
Mais à travers sax crew boobu noonu, yow gisoon na la ngay ànd ak benn gain boo xamante ne moo di Maniga Rinca, xaw ma crew la woon, xaw ma da ngeen a defoon ay featuring rek quoi.
Waaw, Rinca featuring la, danoo defoon featuring, donc benn sound prési. Waaw, donc featuring la woon rek, ñu def si benn sound. Waaw, ba tey sax projet bi eggagul, mais fi mu ne, mais ñu ngi ñaan nag Yàlla jàppale ñu si bu baax.
Waaw, yow projet ba léegi ñu ngi xaar, parce que gisoon na ngeen def clip, def vidéo boo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon rafetlu, ba tey gisaatuñu dara quoi, dafa faa yem wala nu fa?
Waaw, donc li tax ma wax ko mooy xaar leen rek, maa ngi ñëw daas fanaanal fóot.
Mais yow ak Rinca collabo boobu mu ngi dox ba léegi quoi.
Waaw, mi ngi dox ba léegi, maa ngi koy nuyu bu baax, kooku sama joo la. Des fois sax mënuma wax ci moom lu bëri quoi. Rinca, mention spéciale.
Man mii sama joo la, mais dafa ma bàyyi, dama ko gëj a dégg quoi, xaw ma si lu mu nekk.
Xam naa yite la rek. Waaw, parfois nag day laqtu, li muy laqtu moo ëpp de.
Bandi la, bandi la, bandi Mike la.
Day laqtu de, mais nag donc maa moom sunu collaboration ba léegi mi ñu ngi koy teewal quoi, te incha Allah bu nu génnee it ba tey dinañ xam ne génn nañ quoi.
Mais dañoo ñëw ngeen gis ngeen def sound, ñëpp doon xaar sound bi, sound bu dóob, mais noonu ñëw ngeen gis sound bi ngeen ci woy prési quoi, te rapport moom souvent taaw woon di ko gis muy woy ay mbër ay, te yow ay kon dañoo gis sa sound yu bëri da ngay woy ay mbër, way nga fi Tafatine, nga woy fi prési ak Maam Ndiolé Faye, yow da ngay dox di woyaate quoi, di tagaate gars yi neen da ngay wut ji si ñooñu wala nu mu demee noonu.
Li ma bëggan foofu am naa ko, xaw ma man du ma toog fenn durus. Never. Te ku ma gis xam ne dama xaat. Parfois li ma bëggan Bawol am naa ko. Man du ma dem ci kenn naan dama lay génneel sound, non, ñoom ñooy ñëw ci man. Ñoom bu ñëwee ci man wax ma li ñu bëgg, yaa may dégg, fekk mën naa ko, man dama koy génne. Mais nag am na lu ñuy xaar loo xam ne képp koo xam ne dafa ñëw ci man naan affaire sound ak genre yooyu, yaa may dégg, du caagante xaalis moo koy lal, déedéet. Man mosuma génneel kenn sound ba pare topp ci yow naan la temps di la tend la main, never.
Kon doo dem si kenn naan ko kaay ma woy la ak affaire yooyu?
Non, never, never do it loolu.
Xool sa talent doy leen, ñu ñëw ne la defal ma sound nangam ak nangam.
Waaw kay, ñoom ñoo lay xool bëgg la, yaa may dégg, après ñëw ci yow ne la defal, dama lay defal, dama bëgg nga defal ma sound, ma defal la lii. Mais nag parfois am na yoo yéen yoo xam ni da nga siy continuer quoi. Loolu la, man du ma ko def, never.
Kon baax na, comme ma yow doo ko def, incha Allah. Da nga gars yi ñooy ñëw si yow choisir la ne nga defal leen sound, kon sa talent moo leen doy quoi. Mais loolu mën a xaar si yow fii ak 2 ans si carrière bi?
Non, bu mën naa bañ sax ak 2 ans. Xam nga nit dina nekk fi dara di ko jéem a forcer rien que pour donc am des fois lu lay gàllankoor. Non, man du ma ñooñ de, déedéet. Du ma ñi nga xam ne it da ngay forcer dara donc rien que pour say propre moyens yoo xam ne jotu ko quoi. Est-ce que
Kon da nga jàpp ne foofu da am ñoo xam ne mënuñu, dañuy forcer quoi.
Non, am na ñoo xam ne mënuñu, dañuy forcer. Mais nag sama fekk 2 ans, 2 ans sax dafa sori. Ñu ngi ñaan sunu borom Yàlla bàyyi nu fi ba ca kanam. Donc balaa année 2022 jeex, donc ñu def loo xam ne dina am solo trop pour ñi nga xam ne ñoo may béggee, samay fans. Waaw kay, man maa ngi lay di ñaan incha Allah, di sàkku ci ñoom it ñaan ba tey. Maa ngi ci projet yi, donc ñu ngi commencé donc di dëgmal li nga xam ne mooy Tabaski, incha Allah, Yàlla nañ fi Yàlla yóbbu ak jàmm après koor gi. Donc yenn concert yoo xam ne dama ko bëgg a def Touba Toul ak sama dëkk, incha Allah.
Waaw, loolu am na solo, def concert yi tasaare ko si dëkk yi, ndax Akon moom jàpp naa ne Akon ñëpp la quoi, ñëpp la. Te benn maxal benn nen bu ko mbooloo bokkee duñ ko omelette.
Dañ koy mayonnaise de, ah, ku nekk jël sa wàll.
Waaw, ku nekk jël sa wàll, bu fekkee mu niin nag lay dàq de.
Wax na, mais dañu gis ne ko benn affaire boo xam ne man dama ko seetlu quoi, ndax dama gis ne artistes yi nekk foofu yëpp ñoom vocalise wuñu si côté réseaux sociaux yi quoi. Te saa yi nii moom artistes yi, réseaux sociaux yi mooy jaay à travers Instagram, Facebook, yu demee ni ko YouTube, te ñu bëri loolu côté boobu dañ see bàyyi seen loxo. Yow te jàng nga, am na niveau boo xam ne ñu ngi la fay xaar, la moo tax gisuñu la si côté boobu noonu quoi, sa ngay doxal sa promo foofu?
Waaw, bref, xam na am na yoo xam ne maa ngi si sax, mais xëy na dama see nekkul na ma sa war a nekkee quoi.
Waaw, da nga sa nekkul da nga sa war a nekk.
Waaw, nekku guma sa na ma sa war a nekkee, mais nag damay xaar projet bu commencé après, donc ñu mën a def yëpp yoo xam ne dina positif, incha Allah, amul benn problème.
Mais ñu ngi gis nga doon waaj benn concert boo xam ne yaa ngi ko bëggoon def fii Dakar, ba léegi antuwul. Ban jour lan ko, ban date lan ko mën a xaar?
Waaw, incha Allah, après, xam naa après Tabaski rek.
Tabaski.
Tabaski rek, incha Allah.
Saa yu concert Tabaski bi nga gën a jox.
Waaw, ak sama projet.
Sa projet quoi. Kon après projet bi génn la ñuy xaar concert boobu.
Waaw, amul benn problème, man maa ngi lay xaar yow it.
Nga Mister LAD day teg ay concert fu nekk di ko jéem a may ay fans am. Gis nga comme ni mu ko waxee, mu ngi bëgg a def Touba Toul, en même temps Réfane def ko tournée. Ñi nekk Dakar yi dina leen may concert bu mag, kon xaar leen ko.
Waaw, dafay décentraliser ba pare ànd seeg donc ñi ma si war a àndal, ànd seeg samay staff, te incha Allah donc bëgg naa it donc bu ma jógee ña nga xam ne donc ñoo ma doon topp dem, donc ñu topp ma tey quoi, maanaam waxin la.
Job bi foofu nga ko teg.
Job bi foofu laa ko teg.
Am na solo, am na solo. Mais bu ñu jógee si loolu noonu, ñu ñëw si hip hop Dakar nag, ndax depuis boobu ba léegi yaa ngi nekk sa carrière di ko nekk ba wax looy xaar si ñëw town bombardé ko, ndax talent bi mooy fi de, xam nañ ne mën nga ko.
Day ñëw, li ma la wax rek, lépp mi ngi ci projet yi ak donc souhait de Dieu, donc waaw, di ñaan sunu borom rek, incha Allah, donc lépp ñu fekke ko ci jàmm. Waaw, town bi moom donc ah, coow li bëri na de.
Coow li bëri na.
Bëri na, mais tamit gars yi seetaan it bëri na ba tey. Ma wax la lan mooy gars yi seetaan. Donc man maa ngi wax, maa ngi retourné waat sax sama réponse di dem ci Bawol quoi. Donc ñi nekk foofu danoo gën a danoo xeeb seen bopp. Xeeb seen bopp mooy lan? Ñoom dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu. Après ñuy ñëw town di leen jéem a jëmal, di leen gën a amal doole quoi. Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Dégg naa fi nga waxee.
Waaw, moo tax nag bu ma ñëwee fii rek damay mer fi mu ne.
Boo ñëwee fi day am dara.
Non, damay mer fi mu ne, ndax ci projet bi lay wane lépp. Xam nga du ma leen ko wax ba pare après ñu naan émission bi rek moo taxan mu koy wax wala day jéem a taal boppam. Non, never, never do it.
Projet bi, lu ñu ci mën a xaar spécial?
Lan ngeen si mën a xaar spécial? Préface bu garaaw. Gars yi nekk fii yëpp lay rëq seen digg.
Gars yi nekk fii ngay rek seen dégg.
Benn par benn.
Turu projet bi naka lay tudd? Turu projet bi.
Turu projet bi nan lay tudd?
Pour nga may ñu ko exclusivité, nga xam ne waa Ndiane TV, émission bi di ko rap moo ko njëkk a génnee. Turu projet LAD moom lañ bëgg a xam nan lay tudd.
Gëm du xool ci xel.
Gëm du xool ci xel.
Noonu la tudd.
Tur bi bizarre na, bëri na kii de, nu mu demee noonu?
Ah non, waaw, loolu bu ñëwee après di nga ko lii.
Daa am say code quoi, après nga koy décoder.
Après bu paree dama koy décoder.
Sa LAD ki dafa xaat ma néga.
Am hard bro. Waaw, donc am na benn sound bu ma liyee. Donc Sénégal am na yu bëri des fois baaxoo fa, yenn jikko yoo xam ne baaxut, comme affaire non à l'homosexualité. Waaw, envoyé naa la sound bi, donc dégg nga ko.
Gis naa ko, gis naa ne say sound thème moo ci ëpp quoi, parce que yow da ngaa bokk si ñi nga xam ne dañuy yee askan wi. Gis naa la ngay wax ci non homosexualité bi, sound bu am solo la quoi, ndax instant yi fi la réew mi toll te gars yi ñu bëri ñu ngi koy xeex.
Waaw, loolu la. Te nag du ma jeex ci di ko wax, te incha Allah dinaa ko xeex ba loolu dañ fi. Xam nga parfois sax nit ñi dañ naan dem defar dan ànd defar jikko yi, xaw ma.
Ànd sàmm jikko yi.
Ànd sàmm jikko yi. Donc te day néew nga gis benn porteur de voix bu si nekk.
Xam naa li nga wax.
Dégg nga fi may waxee am day.
Grand frère.
Day néew benn porteur de voix jël xalimam bin rien que donc pour dénoncer lool ne ànd sàmm jikko yi.
Waaw, ñun bu njëkk daan gis nag rapport yi doon wane seen position quoi, mais léegi dafa mel ni dañoo bàyyi seen loxo.
Bay moo tax ma ne am na des fois donc lu nekk ci ginnaaw.
Am na lu nekk ci ginnaaw.
Ñu ngi si respect grand Mister Abdou Karim Gueye Xurum Xaaq ba léegi bàyyiwul, bu yàgg ba léegi mu ngi si nekk di xeex.
Waaw, kooku moom donc mention spéciale. Waaw, ñu ngi koy saluer, mais nag moo tax ma commencé ne sound boobu donc nekk na ci benn préface boo xam ne ci samay projet la.
Say projet la bokk.
Te bu jaaree ma def ko clip sax dama koy def.
Dafa bokk say combat quoi.
Bokk na samay combat, donc c'est mon premier combat.
Ban message la ñuy xaar si yow nga lancé ko président de la République du Sénégal?
Waaw, comme ni ko ñëpp di defee rek, donc loolu daal du fi am, du fi am.
Du fi am kon mu.
Président donc dañ lay ñaan bu mu fi am, bu ko signé.
Loi bi daal mu criminaliser ko quoi.
Waaw, that shit of dead nigga, the killer, the killer, maanaam nan ko rey.
Dañ ko rey, waaw, baax na. Léegi ñu la laaj sa visage, yow noo gisee game bi quoi, rap Dakar, rap boo loo xamante ne nii neexuloo si, loo xamante ne nii waaw.
Loo xam ne neexuma si, loo xam ne neex na ma si, ku si nekk fa ngay teewal na nga ko teewal rek. Waaw, te ku si nekk it donc jéem a gëm sa bopp. Waaw, ndax boo si nekkee di nga si déglu ne.
Su nekkee di nga si déglu.
Waaw, gëmoo sa bopp, gëmoo kii mooy lool, xam nga amul yenn moyens yeeg genre yooyu, maanaam xeebaate quoi. Kon nag boo si nekkee, il fallait que yow nga gëm sa bopp. Waaw, à temps nag donc gars yu bëri ñoom ñu ngi def liggéey bu nice, waaw, ci ñi ma xam quoi. Mais am na ñoo xam ne it des fois ni ñu dañuy ni ne la seen ceeb rek ñoom nañuy def.
Jàddu yoon quoi.
Ñuy jàdd yoon.
Est-ce que doo ñëw def leen correction?
Ñëw defal leen.
Correction, tegaat leen si yoon.
Correction, non, du ma leen def sax correction, mais nag damay def loo xam ne man dina ma arrangé.
Loo xam ne seen fi bopp lay doon quoi.
Waaw, incha Allah.
Baax na. Da nga lay laaj looy wax sa xam ne sa rakk yi, sa frère yi nga xam ne dañuy jóge dëkk ba ñëw town fii pour Dóor waar, ban message la seen artiste, seen rapport di leen envoyé pour que gën leen a ñaax quoi?
Waaw, donc sunu gars yi nga xam ne dañoo jógee foofu wala sunu mbokk yi jógee town, ñu jógee Bawol ñëw fii, li ma leen di ñaan mooy nanu gën a góorgóorlu, ngeen xam ne fii ay tool la rek. Waaw, bu nu fi amee li nu bëgg it dañuy delluwaat incha Allah. Te nag li ma leen di ñaan mooy bu kenn xeeb benn liggéey boo xam ne donc bonul quoi, bu ko kenn xeeb. Y a pas de sot métier, there is no petty job. Ki gën a gëm sa bopp mooy ki nga xam ne du xeeb dara. Nit warul rëy quoi, nan ñëw fii job te bañ a yàq.
Bañ a yàq te bañ a fàtte fi nga xam ne foofu nga jóge.
Effectivement, bañ a fàtte donc fa nga jógee.
Su nekk nga xam ne yaay ak baay ñoo la yónni, ñu ngi toog di la xaar.
Waaw, normalement yaay mu nga toog di la xaar. Waxuma sax sama yaay, mais sunu yaay laa wax quoi. Ñoom ñu ngi toog di dunde yaakaar ndax seen doom lañ tippoo quoi.
Sunu yaay.
Kon nag des fois boo ñëwee fii donc kaf waru la quoi. Lépp na nga ko li nga xam ne moo la yëkkanti na nga ko jëmal. Fii ay tool la rek. Waaw, te ñu bañ a xeeb liggéey. Donc there is no petty job, y a pas de sot métier.
Fi ay tool la, y a pas de sot métier, moom la monsieur LAD di lancé jeune frère am yi nga xam ne ñoo jóge dëkk ak dëkk ñëw pour joy seen waar. Xam leen leen fi indi, xam leen leen tax a jóg te ngeen liggéey ñàkk jariñu quoi. Mister LAD, ñu ngi lay wax ci site bi nga xam ne moo di Ndiane TV ak émission bi nga xam ne moo di Kaw Rap, parce que raaroon na si artistes yi ñu gisuñu émission yoo xam ne mooy loolu moo leen di accompagner pour ñu gën a mën a fësal seen projet, di leen loqati fu mu mën a nekk pour que ban message nga leen di wax ak loo leen di wax ci Ndiane TV?
Waaw, Ndiane TV maa ngi leen di jaajëfal. Donc liggéey bu am solo ngeen di def. Waaw, yàgguma koo xam sax. Yàgguma koo xam de, mais bi ma ko xamee laa xam ne donc am na solo daal. Donc this the best, man moom laay wax ne donc waaw, c'est la meilleure télé.
La meilleure télé, parce que yemalul kii, amul xaj ak seen, xamul nga dëkk Ndiane, xamul nga dëkk feneen, foo mën di nekk dina la fa fekk, jël si la, dénk la micro pour wane talent bi nga xam ne moo nekk si yow.
Waaw, incha Allah. Waaw, wax dëgg si Yàlla, ndax li ngeen di def au niveau donc de l'art, donc muy ci game hip hop. Waaw, ndax seen Kaw Rap moom gëm naa ne kawee na quoi. Waaw, donc émission Kaw Rap kawee na, nekk na loo xam ne donc ça nous satisfait même.
Donc ñuy am possibilité yi di si ànd ak yéen. Waaw, donc au niveau de la lutte, gis naan donc reportage yi ngeen fiy def, donc nekk na loo xam ne donc c'est bien fait, donc c'est bien naal. You are the best now. Donc continuer leen ci lancé boobu. Man ko maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Samay mbokk ngeen, samay xarit ngeen. That's for real. Bi la di la béggee yow Khalil ak Sista Ndaya. Donc Linkaana ma broda, maa ngi koy béggee. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di béggee ak ñi ñëwul. Donc mention spéciale ci yéen ñëpp. Ndiane TV, donc ca kaw ca kanam. That's way in the stop in this life. God bless everybody in this team now. Donc I keep you, but I never, never, never leave you down. You know you will up. That's not problem in this life because I know that so I'm very happy to Ndiane TV now. Donc no problem. We are together, bro. We are together. Ndiane TV ca kaw ca kawam. Never back down in this game, inshallah.
Ngi si fin de émission bi, ban question nga xam ne indaale woon nga ko pour ñu laaj la ko, ñu fàtte ko wala lan? Xam nga xel day fatu.
Waaw, bi am bi ma gën a amal importance mooy monsieur le maire Djibril Thiaw, ñu ngi lay ñaan donc nga jëmmal culture donc au niveau de la commune de Réfane. Donc nga defal nu benn salle boo xam ne dinañ si mën di def suñu activité yëpp, ok.
Loolu ñun ñëpp ñoo koy jooy, monsieur le maire. Kon dégg nga message bi, mais ñu bàyyi la nga tëj sa freestyle.
Waaw, mais damay bañ ma wax la ko ba pare nga yaakaar ne donc góor ñëpp laa mere quoi. Non, non, no shit, bro. Ñi jàddu yoon waxal yow. Dama yeewu fajar sël mu jàpp julli di ñaan pour Yàlla musal ma ci lu aram, rawatina ngóor jigéen. Sa ngeen bët yi fees pour ma jàpp si li gën. Góor jaay tàttam pour encaisser xaalis. Time bi ngay xalaat di ko def ne ko lu baax dafa aram. Tere nañu viol, bàyyi ndeyi ngóor jigéen. Lomotif de boo ci def jàppal ne sax boo ci génn. Yow bul yàq sa der booy ne ko sanguinaire. No ngóor jigéen si life no feesul dictionnaire. Xaalis moo lese góor ak rucci tuñam booy dellu dem di xeesal, dugg si néeg jaay puupam dellu dem di yeesal. Cey fu nu jëm Valérie nax saay amatuñu ndaam ndaam. Après sama génn mën na yokk suñu koom-koom.
Mën na yokk suñu koom-koom. Mr Nick, Mr LAD la woon si Ndiane TV si émission bi nga xam ne moo di Kaw Rap. Tey ñu seet si woon ko fii si Géejawaay. Gis ngeen émission bi, ñu ngi leen di wax ngeen abonné, ngeen gën a commentaire te toppaat ñu seen yeneen émission. Ñu ngi ñëw ak yéen ndax Ndiane TV lépp luy hip hop, képp kuy artiste, rapport, Ndiane TV mu ngi sa kaw te mu ngi ñëw, amul bàyyi.